Maaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ci wuutu soxna su tedd si, di soxna Kantum si bintu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général de Tidiane, bu Maulana Cheikh El Hadji Mansour Seydul Qawmi, bu Cheikh Seydul Hadji Malick. Ñuy wax ba tey soxna Kantum si bintu soxna Ayda si Dabakh, waajuram wu tedd wii nga xam ni moom la xool joxoñ ko ni man kenn rek mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar, moom laay roy, moom laay topp ci ay tànkam, mooy soxna Ayda Si Dabakh. Te moom la baayam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh xooloon ba mu yàgg ni ñëpp baax nañu de, maa leen jur ci deret ak ci pas-pas, waaye maa ngi leen di dénk, bu ngeen bëggee baax, bëgg am njariñ àdduna ak àllaaxira, roy leen ci soxna Ayda Si. Daan ni antum isaxtadaytumu bi Ayda, ñu ni tekk maab du ni tan fa ukum fal taqtadoo bi Ayda, ni maa ngi leen di dénk, bu ngeen royee ci soxna Ayda Si, yéen ñëpp da ngeen baax. Kon waaye rikk waaye roy leen ci Ayda Si. Soxna Ayda Si moomu nag moo ko meññ di ndeyam ba tey jii may wax ak yow. Boo demee yaa ngi ko fekk ca waañ wa mu toog, wuutu njaboot gi yëpp ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Lii soxna Kantum di def, Serigne daf ko donn ci maamam yëpp. Dañuy wax ni ku cëppeelu gaalu Ndar, waxtu woofu mën a wàcc, nee na di nga añ, di nga reer. Ñu ni ko foo koy defee? Mu ni sa kër maam Ahmed Ba Kumba Njaw. Maam Ahmed Ba Kumba Njaw moo jur soxna Faat Ba. Soxna Faat Ba moo meññ soxna Ayda Si, soxna Ayda Si meññ ko. Góor googu ak njabootam nga leen rek la ñu xamoon mooy wut liggéey, teral doomu aadama yi. Kon mu donn ko foofu. Bi ci des, Serigne Babacar Sy Mansour, kii woy juram mooy soxna Aminta Seck. Soxna Aminta Seck kii woy juram mooy maam Duut Seck. Maam Duut Seck booyal Muxdaar moo ko jur. Maam Cheikh El Hadji Malick nee na képp ku tabe ci àdduna bañ naan da ngaa tabe, maam Alaaj Maag nee na gis naa ku la gën a tabe. Ñu ni ko si kan la? Mu ni Duut Seck. Ñu ni ko nu mu tabee? Mu ni ko yaa xayra man am ma juudan ala xaajaati wa xayra raaqin ila alil maqaamaati. Maam Maodo nee na ñi tabe ñëpp, ki leen gën a tabe mooy Duut Sekk. Loolu mooy bëgg a wax Karim, kenn defugu ko. Maam Duut Sekk dafa xëy bis di dem jàkka ja fajar, ñëw ci buntu néegam, tijji, am kum fekk mu tëdd. Mu laal ko ak tànkam ni ko yow la kan? Mu ni ko biig laa fi ñëw doon wax si soxla, ñun ma da ngaa tëj, ma ni naa xaar ba fajar. Maam Duut Sekk faj soxlaam, daan ni bis ni ki tey nañ ma dajjil bunt bi def ci rideau, sama kër waratu la am bunt, ndax ku am soxla na ñëw dugg, ma fajal ko mu dem. Kooku mooy maamam. Kon lii muy def laa xarwa. Kon moom soxna Kantuum mu ngi yëkkati kàddu nuyoo, muy nuyoo ak dalal, waaye day dalal ñoo xam ci seen kër, du dalalu leen ndax ñoo moom kër gi, muy waa kër maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha yi toog. Jiital ci ñi nga xam ni ñoo ànd ak monsieur le maire Serigne, di waa kër Serigne Modou Moustapha yi toog. Nga xam sëñ Moustapha Bassirou, ku ne dégg na Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi wax ni Touba ñëpp samay baay lañu, waaye sama baayu bopp ba mooy sëñ Bassirou. Ndax 1944 bi maamam Seydul Xaw mi di bàyyi koo fii ci réew mi di dem Baytulaal Haram, sëñ Bassirou la àndaloon ak seen doom ju baax ja, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Babacar Sy Mansour wax keroog ba muy ñëw ca Touba di installé si mbokkam mu baax ma Serigne Mountakha, dani sëñ Bassirou ak Alaaj Mansour ñoom ñaar benn rekk lañu woon. Inna zawahira unwaanul bawaatini, Yàlla boole leen cër ba. Maamam sëñ Bassirou moom ci Cees gii la waxe Alaaj Mansour xool ko, Alaaj Mansour di ko xool ba yàgg, sëñ Bassirou ni ko yëg naa ni man ak li ma liggéeyal sëñ Bamba yëpp du ma toog ci seesu sëñ Bamba bi. Cheikh El Hadj Mansour ni ko ah sëñ Bassirou, man fauteuil Alaaji Malick bi du ma ci toog, du ma ci yàgg, ndax dinaa ci toog waaye du ma ci yàgg. Mu ni ko waaye Mbàkke, dalalal sa xel, man ak yow suñu ñaari doom yi ñooy daje ci seen xilaafa maam yi. Xoolal, sëñ Babacar Sy Mansour dafa toog xalifa général de Tidiane, yàggul lool Serigne Mountakha toog xalifa général de Mouride. Kon loolu taarix la. Bi ci des, ñu dalal leen, ñaanal leen Yàlla ci seen kër Mbàkke. Waaye mu nuyu mbokk boppam di Serigne Abdou Mbacke Baara Dolli bii nga xam ni réew mi ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko ndax taxawaay sëñ Abdou Mbacke. Seydina Alin Karamalaawa joo moo ni woon iza kunta fii amrin fa kun fii. Nee na boo nekkee ci mbir nang ci nekk. Yow réew mi ñëpp naw nañ la ndax ni nga nekke. Soxna si nee na mu ngi lay dalal sa kër, di la wan ni la kër gii nga nekk sa këru bopp la, yéen a ko moom. Ndax moom soxna Kantum ku ne xam na ni diggante ñaari maamam yooyu lu rëy la ci liggéey. Su demee Touba da ngay gis taxawaay ba mu fay taxaw. Njabootu sëñ Bamba gi Yàlla dogal mu jaxasoog ñoom lool. Lii ci këram laaxar wa ke soxna Kantum ku fa ñëw ku mu doon boo fa ñëwee fekk fa ku sant Mbàkke wala ku sant Mbàkke fekk la fa. Kon ñu ngi lay dalal Mbàkke, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal la. Soxna saa ngi lay sant, di la gërëm, di la masaw ci coono yi nga daj ba agsi ci yoon wi. Bi ci des mbokk boppam bële toog di sëñ Abdou Karim Sy, yaa ahla Demba fa inna Allaha xassakumu tafaddulan ma shaa min maziyaati. Ma Abdou ba muy wax yaa ahla Demba la wax. Soo demee Casamance dafa taxawal restaurant bu mag tudde ko restaurant Demba Bunna. Képp kuy njabootu kër gi di nga dem Casamance jaar ci moom. Kon sëñ Abdou Karim, Soxna Kantum nee na yaa ngi ànd ak ay gan ñëw, waaye yow rek munoon nga leen a dalal moom mu toog ci biir, ndax lii ngay seede ci moom loolu rek lay seede ci yow si. Yàlla na Yàlla yàggal. Waaye nag mu daanele dalal gi ak nuyoo gi ci ki nga xam ni dafa wax démb ni sama baay la. Bërki démb monsieur le maire Serigne Mbacke Medina Mbuub, gan ñi nga yebaloon muy ñoom sëñ Fall ñii ak ñi ñu àndaloon, bi ñu ñëwee da leen a dalal ci biir néegu boppam. Ñu ni ko lu tax? Mu ni inna rasula bi qadril mursil ihtakimi. Nee na ndaw lu ne darajey ka ko yónni la amee. Mu wax tontoom Alaaji Moodu Gay ni ko ñii Serigne Mbuub yabal, bàyyil xel ni lu tax ma dugal leen sama néegu biir waralewu ma leen ak sëriñ, ndax nit boo ko fonkee ku mu yebal ci yow nga fonk. Te sëriñ dangaa def tey lu rëy, defal soxna Kantum lu rëy mu xam ko. Falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi suuda shafaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultul fadlu lil mutaqaddimi. Sëriñ soxna Kantum nee na yow defal nga ko lum la mënatu la fay ci àdduna, ndax nit bu fekkee daf laa defal teraanga nga defalaat ko teraanga, dañ naan defal na la ko nga fay ko ko. Waaye soxna Kantum sologul dàllam ñëw sa kër yow, sologul dàllam ñëw seet si la sa bureau, sologul dàllam ñëw sa mairie. Yow gàmmu jot maam Cheikh Seydul Xaaji Malick tàllal loxoom ba woote wooteem bu rëy bii, soxna Kantum fii àdduna bépp di ko fekk, mu leen di teral taalibe yi ba képp koo xam ne ganu yonent bi nga ci waxtu wi, ndax alaaj maag dañu woon su weer wi teroo ku ma dikkal ci Tiwaawan ganu yonent bi la. Nga yónnee fi ay teraanga, say teraanga jiitu la ci kër gi, te soxna Kantum seet seegu la woowagu la, nga xëyaat yemoo ca, waaye àndaat ak ñi nga am ñëpp taal say oto ñëw fii egsi mu xat nga gaare wàcc oto yi dox. Soxna Kantum nee na ngëneel ki la ko njëkk a defal sëñ monsieur le maire mënoo koo fay, te yaa ko njëkk a defal ngëneel, mooy yaa ko njëkk a defal teraanga, yaa ko njëkk a seet si. Nit nag boo jëlee li nga am yëpp jox ko muy sa bopp, moom dalay delloo li mu am mooy boppam. Soxna si nee na monsieur le maire jox na la boppam, jox la boppam mooy ànd na ak yow parce que li nga ko defal lu rëy la. Jël nga sa bopp, jël sa njaboot yebal ci moom, boole ko ay teraanga, xëy indi sa jëmm. Loolu nga ko defal nag da nga koo njëkk a defal teraanga. Te maamam maam Abdou Aziz Dabakh nee na su la nit defalee teraanga nga fay ko teraanga baadoo la nga. Ñu ni ko asi ku la defal teraanga da nga ko ko war a fay, mu ni déedéet. Li jaadu mooy nit defal la safaan, def la safaan, nga delloo ko teraanga, nee na fa ngay nekk garmi. Waaye maam Abdou nee na bu la nit defalee teraanga njëkk la koo defal nga fay ko ko gannaaw gi junni yoon, maam Abdou nee na munoo koo dab. Te moom soxna Kantum ci loolu rek lay dox. Kon monsieur le maire teraanga ji nga ko defal rëy na ci moom. Ca ba nga yónnee yónni ñi nga am, yamoo ca nga xëyaat ñëwaat ba fii fekk si ko fi, jaar ci Tiwaawan yëpp, jaar ca waajuram ba nga demee ca xalifa ba doyoon na sëkk. Ndax Tiwaawan ku fi dugg boo seetee xalifa bi seet nga njaboot gi yëpp, waaye nga ni naa seeti soxna sama jigéen Naa seet sama mbokk, ndax li may dégg ci moom, nee na yow naw na la bu yàgg. Ni ko Fall waxe sànq, dafa toog moom soxna Kantum di seetaan téléphone, dugg nii xool gis sa benn vidéo, ñu am luñ la def ci saase, nga dindi ko ci saase. Ca lañ waxe ni moom bëgg na la, def na la xarit. Ndax moom nag, moom ku ko xam sëñ Baara, soxna Kantum kenn du ko ñaaj, kenn du jaar ci moom sàkk dem, déedéet. Kenn du dem ci moom def lu la neex, déedéet. Maamam Alaaji Mansour, ku mu yar ci fayda la la yar, fayda. Fayda googu nag ci la ne. Koroog ba mu la gisee nga jëfandikoo loolu, sëriñ nee na moom ca la def ci xolam, ca la la bëgg, ca la la jàpp, ca la yëg ni ku am fayda nga. Waxul mairie, waaye nee na ca la yëgee ni ku la dénk réew nga doxal ko. Ndax nit bu amee fayda bañ def ko dara mu dindi, ku ko dénk réew mu doxal ko. Bi ci des, moom doonul lu dul alquran. Jigéen la de, waaye man daw saal bi liñ fii lal di xaddatul jumaa kenn xamul nu mu toll. Saal bi liñ fiy jàng ay kaamil alquran kenn xamul nu mu toll. Saal bi liñ fiy def ay yaasin, def fi ay dog, kenn xamul nu mu toll. Jaamu Yàlla bi Yàlla ni moo ma gënal man Yàlla, ndax ku ko def jege ma, mooy wasjud waqtarib. Boo ko fekkoon fii léegi bu sujjootee da nga naan daa feebar. Mën naa sujjoot fii lu mat une heure de temps ni de ni noonu lay jaamoo boroomam. Ñun fi mu ne sujjoot ku ci def lu mat subhaana rabbil ala, ku ko def lu mat juróom-ñaar rek léegi gaay ni sa julli daa yàgg. Mën naa sujjoot fii moom lu mat waxtu du siggi. Kon nee na sëriñ lim la nawewaat mooy donn gi nga donn alquran, te moom amul lu dul alquran, donn lu dul alquran. Nga donn alquran, donnu daara, wuutu ko, donn ko sa waajur wa. Kokki ña fa jaar bari na, waaye na nga taxawee ci daara, jël sa alal def ci alquran, jël sa jëmm delloo alquran. Te afdalu maa yutla wa maa yuqaalu wa xayru maa yunfaqu fihi lmaalu qiraatul qur'aani inda nnaasi, kaza rawa aimmatul qiyaasi. Li gën ci lu ñuy jàng, gën ci lu ñuy defalal mooy alquranul karim. Nee na noonu nga mel ci alquran. Te li ñu wax sànq, tafsir gay wax ko dëgg la. Dafa am ñu ko seet ci toog fii, ay xale lañu, muy waxtaan ak ñoom bay jug, am ku ñëw indi napp yi tàmbalee lal. Xale yi xool napp yi, xool seen bopp, xam ni napp bii du pour ñoom. Dëgg la Karim, ku ñu lalal napp da ngaa war a di nga xam napp bi yaa ko moom wala moomoo ko. Xale yi siggi xool napp bi, xam ni moomuñu ko, daan ni ko soxna si kon ñaanal ñu dem, ndax da nga am ay gan. Mu ni leen ñan ñooy samay gan? Ñu ni ko daa am ay gan ñuy waaj ñëw ndax napp yi ñu lal. Mu ni déedéet, yéen yéenay samay gan. Këram boo demee ci bërëb ñu jox lalal la napp, jox la ko te xamuñu sa gëdd. Soo ñëwee kër soxna Kantum ak koo doon mu wan la sa gëdd. Te lim lay wan mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Dana la wan ni yaa gën ci nit ñi, ndax ñi bokk ci yonent bi ñoo fi gën. Noonu nag lay defal taalibe yëpp. Kon nee na lool rek la gis ci yow mbuub. Mu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal, yàlla na Yàlla dëgëral. Waaye nag tey lii nga def sëriñ, ñun daal soxna si nee na xamul bëggaat nga mandat wala bëggaatoo ko, waaye nee na mu ngi ñaan ci barke maamam yépp, ndax diggante maamam yi muy Seex Seydul Xaaji Mansour, Cheikh Xaaji Abdoul Ay Dabaax. Waaye boo ñëwee ci buntu këram gi, soxna Kantu moom Seydi Xaaj Maalik, moom Alaaj Maalik la bëgg. Bëgg gi mu bëgg Seydi Xaaj Maalik moo tax mbokku Seydi Xaaji Maalik yi kenn du leen laal. Dañuy ñëw waxtaan ñun yenn saay, mu ni ma xoolal seen waxtaan yi dafa xaw a fanatique tuuti, dee leen ko yaatal, bu leen yem rek ci Alaaj Maalik, dee leen tudd mbokk mi nag. Waa sëñ Touba mooy mbokkum Seydi Xaaji Maalik. Bëgg gum bëgg maam ci la bëggee mbokk Alaaj Maalik yëpp. Nee na mu ngi ñaan ci maamam yooyu mbuub, ñëw bii nga ñëw fii ci moom, yàlla nay yokkute ci yow, yàlla nay yëkkatiku ci yow, yàlla nay falu ci yow. Ak loo bëgg a falu nag, nee na mu ngi lay ñaanal yàlla na nga ci falu. Ñu incha Allah. Waaye comme que yow yaa nekk maire te yaay bëgg leneen, sëñ Baara moom loolu soxna si da ko dégg. Kon nag sëriñ nee na président la bëgg, waaye nag boo ko bëggee sëriñ bëgg ko, yàlla na ko sëriñ doon ba wàcc nga doog koo doon ci barke Yonent bi.